Bokki taalibe yi, bokki taalibe yi.
Sëñ Tuubaa mi rekk képp.
Ci xasida yi.
Jiital na ci nuyoo bi suñu
Na dem boole ko ci jox ko ko.
Ñooy waa Mbàkke.
Yow, ana seen beneen trépied?
Ak ñi nga xam ne suñuy kilifa lañu. Ñu leen di nuyu, di leen sant. Cant bu amul gàmm. Suñu xol sedd na guy. Teraanga ji mat, teraanga ji tubaarkàlla mat na sëkk. Ba tax na suñu xol sedd na guy. Ousseynou mii nag, li ko dal mooy dafa dégg ndigal. Ndax bi ma koy jox xasaayid yi, dama ko wax ne ko man de xasaayid yi kilifa yu bari jàngaloo na ma ko, ma jàngal ko ko. Te dara waralu ko lu fonk ko rek ak di ko teral bu baax a baax. Yow itam nag dama ko bëgg a teg ci say loxo. Nga nekk ci, di ci def, di ci góorgóorlu, te fonk ko nag. Boo ko fonkee, di ko teral, sunu Borom dana la teral. Ndax man xasaay yi Sëñ Fallu jàngloo na ma ko. Dem naa ba nit di jàngal xasaay sa Samba Diarra. Waaw, ba mu ne ma waaye jàngal Tuubaa. Ma daal di jël bu ngeen taxaw déglu lii may wax. Ngeen daal di xam ne borom Tuubaa yi. Nga xam ne yonent bu ci nekk sa daraja, noonu la ko yonent bi fabe jox ko Sëriñ Tuubaa. Jàngal naa ko sëñ Den Xariloo, jàngal naa ko sëñ Den Mariama Daam, jàngal naa ko kilifa yu bari bari, sëñ Muntaxa, jàngal naa ko sëñ Ibra Mbay, moom maam Cheikh Mbay. Moom keroog it moom itam kontaan na lool. Keroog sëñ Fallou dafa fab bannière jox ko Balla Tall mi nga xam ne moom fexe ba woo ma ne ma sëñ Fallou daa ko koo jàngal ba Cheikh Samba Diarra. Bi mu ko defee, ne ko boo demee jox ko directeur rajo ba, ne ko sëñ Fallou nee na nga teg ko lépp, te bu ko dagg doo ngeen bu ko dagg. Loolu la ko sëñ Fallou wax. Ba tax na ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Sëñ bi itam ñu ngi lay sant. Ndax liñ la digaloon yaa nga ca. Nekk gi nga ci nekk moo waral bisu tey bii. Nekk gi nga ci nekk rek moo waral bisu tey bii. Te yëmu fi. Sëñ Tuubaa du dul moroom. Sëñ Tuubaa du nit. Man nag ba ma ko sama borom xamalee yàgg na. Booba xale ba xale laa, ca 1961 ca Côte d'Ivoire. Ma naan leen Sëñ Tuubaa du nit. Yàlla xamal na ma ne Sëñ Tuubaa du nit moom. Barke Borom Tuubaa. Loolu moom amu ci sikk. Barke Borom Tuubaa. Wallaahi wallaahi. Ba tax na ñoo ngi sant Yàlla, di sant mooy santal yëpp Sëriñ Tuubaa. 70 way la ak juróom moom laa ko def. Ma ne murid yi lay santal Sëriñ Tuubaa tey. Ndax Sëriñ Tuubaa daal lii mu nu defal, xéewal bii mu nu defal, te booba maa nga France, ca Nice laa ko woyee, ca gazon ba, toog ca kaw ñax ma. 70 way ak juróom. Dama wax ne li mu attan ngir nekk doomi aadama, Laa koy defal cantam bi Bamba waar na ma. Xam suñu wasax onaay li mu atam ya lu toll ni lii moo di ñu taggam ya ci ay tonaas ñu tagg xayrul xalq mel ni kii mësul am bi keroog ba sëñ Jili Mbàkke laa ko njëkk a dégtal, mu ne ma lii de du say wax, dañ la ko wax loo, barke Borom Tuubaa. Loolu la ma sëñ Jili Mbàkke wax, ne ma lii du say wax, dañ la ko wax loo. Kon nag maa ngi ñaan ci daraja Borom Tuubaa.
Amiin.
Yàlla faj aajo yëpp.
Amiin. Ay Sëñ Tuubaa.
Loolu kat bu ngeen gisee ma wax ko. Sëñ Abdoulaye dañuy def semaine culturelle de Cheikh Ahmadou Bamba 1979 ca France. Mu yebal ñun ñaar. Dégg nga, sëñ Sam Mbaye ak sëñ, waaw. Waaw, ñi sëñ ñu jóge Touba ñëw. Dégg nga, ak sëñ Moussa Lo, sëñ Moussa Lo ak sëñ Sam Mbaye. Dégg nga, waaw, ak sëñ Saliou Salaam, moom Cheikh Salaam. Ak sa doom sëñ Fallu. Ba mu ko defee nag, ñoom ma yor leen. Ablaye Dieye ne ma yow rek yaa ma doy ci di leen teral, di leen yóbbul añ ak reer. Ma di ko def ñetti fan ya, su ñetteelu fan ba ca la ma sëñ Saliou, sëñ Moustapha Saliou ne ma ñun de jëmmi sëñ Tuubaa lañ yor, ndax sëñ Abdoulaye dafa ne woon bu ngeen demee gën a kawe ci France dal leen fa, ndax sama jëmm laa leen jox. Ñun nag comme jëmmi sëñ Tuubaa lañ yor, def nañ la tey, fal nañ la ngay fajkatu taalibe yi ak aajoy taalibe yi. Sëñ Moussa Saliou moo ma ko wax. Ne ma fal nanu la tey nga nekk fajkatu aajoy taalibe yi. Tax ñu ñaan nag ku fi teew, Yàlla sa aajo faju. Aajo joojee mu ma waxoon, Yàlla na aajo jooju sotti ñëw ci yéen. Képp koo xam ne am nga aajo, Yàlla na sa borom faj ko.
Ay, Matar mi day yàq image ak Matar.
Mbàkke, ñu ngi tuub di jégalu ci kàddu yi nga xam ne ñoo koy wax, ndax kàddu yi nag jëmale ko fenn, ndax daa am loo xam ne dañ ko fekk woon démb te teew ko tey. Waaye ñun du ñu yëkkati sax kàddu, ndax lu nu am lu nekk des na ko wax, ñu waxal ko. Di tuub nag di jégalu ci kaw, waaye dinañ digal caabi. Su ëppee du bisu manqué ubbi, yaa ma jox ndigal. Waaye nag toog naa, waaye maa ngi ci suuf. Di wax ni daa am lu fi bokk dajale te di caaxaan, te ku jëf ku nekk la nga jëf da nga ci teg sa bët, da nga ci teg sa loxo. Kii nag li waajuram bi wax ëppal na fee bañ a wax, ndax loolu moo fi dajale. Moo tax man du ñu bàyyi ba dem fenn di ko wax, fii lañ koy waxee, te lépp moom, kon lépp fii. Te daa am fu ko tàmbalee woon ba tey jii ñu toog fii, ca den toog feneen ak feneen ak feneen. Te loolu suñu kanam la nekk, incha Allah. Mu bëgg li fi mat a dégg lépp dégg nañ, li fi mat a wax lépp wax nañ, te lépp di Sëñ Tuubaa. Ndax ñun suñu jariñ Sëriñ Tuubaa rek la. Suñuy maam suñu jariñu Sëriñ Tuubaa rek la. Kon lépp Sëriñ Tuubaa, lépp seen maam. Kon nag ñu bëgg Ousseynou mii toog fii te ginnaaw Yàlla mu dajale na fi, ca am lu tàmbali ba, am na ñu fekke, am na ñu fekkewul. Alaaji ma dawal mii toog, daa am lu mu fasante woon wax ko, ñoo la ñu doon ca seet. Te ba tey saa suñu xëyee loolu day gën di jëm kanam. Mu bëgg nag Fekk fii jox ma addiya Serigne Touba ak Cheikh Sadi Cheikh Samba Diarra, maam Cheikh Ibrahima Fall, sa aajo dana faju tey. Moom ñu terale ko ko ndax mate na sëkk, ndax lépp moom. Maa ngi lay sant, maa ngi ci jégalu bu baax ci gàttal.
Bokki taalibe yi,
Sëñ Tuubaa mi rekk képp.
Ci xasida yi.